وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ba tey ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo jëm ci semaine du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag moom mooy ñeenteel bu fan bi ci xam ne fii nga xam ne moom mooy musée des civilisations noires, fi nga xam ne fi la ñu exposé yenn ci bagage yi nga xam ne donc ba tey mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw di ko nemmeeku si. Mu jëm ñi fàttali ci li nga xam ne moom mooy bind yi mu bindal ci loxo boppam, waaye yëre yam daan sol am na luñ ko fi exposé, satala yi mu daan jëfandikoo, baraada yi ak lenn tamit ci nga xam moom mooy ay dàllam wala mbaxana, yooyu yëpp nag mi ngi fii nga xam ne moom moo ci bi. Waaye li ci gën a yëm ñu fàttali rek mbokk yi moom mooy li nga xam ne moom mooy karaw gi, karaw sëñ bi sax mi ngi fi ak café gi mu indaale woon doon ko joxe sërite. Mbokk yi, xam ngeen ne noonu lekk nag ba tax na tey nag moom mooy fan bu mujj ci li nga xam moom mooy exposition bi. Moo tax mbokki julli di jógee fu ne nag ak mbokki taalibe yi ngir barkeelu si. Waaye ñuy fàttali ci suba boori 11h la ñu tàmbali li nga xam ne moom mooy vente photo yi, maanaam di ko wecceeku ci nataal ci njëg yu ne ba ci 1 million de francs CFA ci ay kilifa yoo xam ne jaar nañ fi. Tey tamit dañuy ànd ak yéen ci visite yi ci biir ci kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñëw jaar ci li nga xam ne moom mooy livre d'or bi. Waaye bu ñu demee nag ba ci kanam boori 17 heures danañu amal nag ci nga xam ne moom mooy ci kaw li nga xam ne moom mooy benn thème bu am solo ci conférence bi nga xam ne nii ki koy fas yéene def nag di Serigne Amidou Mbacké, muy Cheikh Ahmad Bamba au-delà des frontières. Loolu moom mooy thème bi tey. Waaye tamit bu ko jeexalee nag moom Serigne Amidou Mbacké dina fi toftol nag li nga xam ne moom mooy waa Maftaaxu Nasri ak kuréel Jaysun bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Waaye tamit tëjee ko ak ki nga xam ne moom mooy Akassa Samb. Mbokk yi, ci musée bi nag suba incha allah dañu fa amal li nga xam ne moom mooy fële nga xam ne moom mooy ca King Fahd Palace, cérémonie de clôture bi. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo jëm ci ambiance bi, ci ziar bi, ci visite yi, waaye tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar ci livre d'or yi, ci ay kilifa yoo xam ne dañu ànd ak yéen ci biir rek li nga xam ne moom mooy reportage yu tey bi la. Jërë ngeen jëf.
Sa xol tooy na. La gisee nga wër musée bi, xool li nga xam ne mooy bagage yi ku tedd gi, waaye signé livre d'or bi, yëg nañ ni am na loo yëg tey.
Sant suñ borom tabaaraka wa taala, salaatu wasalaam ala seydina wa nabiyana maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bii béréb ku fi nekk, ku fi taxaw, Yàlla may la nga dund ba fekk ko, da ngay santaat suñ borom tabaaraka wa taala, sant ko ci li mu la may ci kenn ci ñi nga xam ne moom moo wone ni mu toll suñ borom tabaaraka wa taala ba may ñu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool. Duma ko wax sax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim, Abdallah Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool ñëw ci bérébam bi. Jullit bu ko def da nga dem ba xeeb sa bopp. Ma ne dama xaw a am kersa tuuti en tant que taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool, di ñaan Yàlla mu nangul ma Sëñ Touba, def ma boole ma ci ay taalibeem, barki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool. Fii ku fi ñëw sa xol dina tooy, parce que nitu Yàlla koo xamante ne kii jëfam yépp moo nekkoon jaamu borom tabaaraka wa taala, bañ ko booleeg dara, sopp alxuraanu karim, nekkal ko, liggéeyal Muhammad sallallahu taala wa sallam, wante itam nekk buntu pour doomu aadama yi. Bi suñ borom tabaaraka wa taala di yónni Muhammad sallallahu taala wa sallam, def ko wax d'abord ne jàngal, iqra. Moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool taxawaayam ci askan wi moo nekkoon jàngal ñu naka la ñuy jaamoo Yàlla, ndax balaa ngay jaamu Yàlla danga koy xam. Mu wax ñu niñ koy jaamoo, naka la ñuy bëgge alxuraanu karim, topp ndigalu alxuraanu karim, moytu liñ tere, mais bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jeexal ko, wante itam bëgg doomu aadama, bëgg sax lépp lu Yàlla bind, ndax moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool ñëpp la ñaanal, te Yàlla nañ ci Yàlla boole. Moo tax tey bés bi bés bu rëy la ci ñun, bésu taalibe la, wante bésu gën a ñaan Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dana ñu bénéficier wu ci di jàkkaarloo ak nataalu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool, pour que Yàlla ci mbaaxam, ci barke Sëñ Tuubaa Xaadim Rasool, Cheikh Ahmad Bamba Abdallah Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool, Yàlla may ñu mbaax ba ñu baax ba bokk ak ñu baax ñi, Yàlla yëkkati suñu maqaama boole kook maqaama ñu baax ñi, Ci ñu ngi koy ñaan ci orma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante ci suñu yaakaar àdduna ak alaaxira, gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw suñu borom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, Abdallah Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal, defal ñu jàmm, defal ko Sénégal. Fii ku fi ñëw sa xel dina dem ci ne Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul bokk na ci ñi nga xamante ni ci Yàlla suñ borom moo ñu ko baaxee. Li mu fi bàyyi, kuy jàng alquraanu karim ba ñëw ci wa tiin wa zeytun wa tuuri siina wa haazal baladil amin, Sénégal baladul amin la. Moo tax nañu sant suñ borom tabaaraka wa taala. Wax ji sax na yem fii, ndax xam naa ne waxu taalibe la, te waxu taalibe moom bu xeeb boppam lool ci ni nga war a mel ba ku la gis xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga. Yal nañu Yàlla dimbale rek ba ñu bokk ci ñi ràññee, xàmmee ñu ne taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul lañu. Ñu ngi koy ñaan Yàlla. Te tey jii Yàlla def ma gis ci guddi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak njobootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, am naa yaakaar ne Sénégal Yàlla na fi, Yàlla mu ngi fiy def jàmm te dana continuer di fi def jàmm, may ñu jàmm, may ko réew mi yëpp, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañu. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ba ñëpp ànd nekk benn, ndax loolu la Sëñ Tuubaa ñaan, nañ ànd nekk benn, bu kenn iñaane sa moroom, bu kenn ku ne na nga am yéene bu rafet ci sa moroom. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي.